Ñu dem jëli Nepad musical. Sukaa ñuy sa gan.
Day wàcc, buy waaj a wàcc day ree, buy xëy si day mer.
Ah, buy xëy si day mer.
Seetlu woo leen ko.
Ah.
Seet leen rek, buy xëy si day mer, bay waaj a wàcc
Ah.
Dimbali ma, dimbali ma yow, lu waay wax mun la soo nekk ci dimbali ma.
kontaan.
Loolu da lay def moom.
Fin temps lay kontaan.
Bi la feeta buy waaj a wàcc lay def.
Non, Boubacar nag loolu war nañu ko leeral de. Maanaam sukaa buy ñëw day terroriser kër gi. Saa yow nga wax mu la dimbali ma. Sa yoon nekku ci. Te day waaj a wàcc moo tax muy reetaan.
Moo tax may kon bëgg naa nii.
Àjjuma noonu lay kontaanee. Kii jeudi.
Moom daa wute kii njiitu réew moom day waaj a wàcc moom di mer.
Mer. Ndeysaan, yërëm naa ko sax moom sax.
Contraire su kaa la.
Moom la ñuy dalal sax Adja mi nga xam ne toj na fi, waaw.
Njiitu réew mi.
Comme ku déggul olof nag.
Son sëñ bi, xoolal li ngay waxee waaye naan ay kum dëgg dimbali ma de.
Te ngaa gaaw balaa booy xam ne mi ngi fii.
Ah.
Lu tax du wax?
Est-ce que du moom doom ngay dalal sax?
Ah, na ñëw.
Ay ca.
Dañ ko changé sax kon ndax dëgg Yàlla.
Jërëjëf. Ban changé?
Yii président.
Non non, comme dalal nga ko pare kii ko rek.
Ah, invité dana ñëw ba toog nga naan ko du changé.
Léegi bu fekkee moom da koy def, day def lu ko neex, ñun bu ñu neexee def lu ñu neex.
Li dëgg li élection yi demee nga bëgg a def li ma reporté ki nga bëgg ma reporté, man du ma nangu ñu ma reporté.
Waaw, ko ni mu waaw koy ni mu dañ lay reporté bu neexee.
Kenn du ma reporté parce que am loo xamante ni mënul nag.
Non, Sall danga fee toj nag.
Waaw, jërëjëf, maa ngi nuyu sénégalais yi, di nuyu fans yi.
Nga yow yan fan?
Fans yi nga xam ni depuis keroog ñi ngi may bëggee, di la gërëm, di yow ci fans yi nga, di nuyu fans yi ñoom soy bu
Man leen laay pare ak yow.
Kan mooy sa fans?
di nuyu ñoom béti nga xamante ni macha Allah ñoom ñoo jiite Macky Family.
Kuy sa fans? Kuy sa fans?
Omar moo jiite, mooy secrétaire général
Wade famille laa jiite, Wade famille.
Ah, démissionné na.
Macky Family. Di gërëm soppe yi si
Démissionné.
Soppe yan?
taxawaay bu rafet bi nga xam ne ñu ngi ko taxaw si réew mi.
Tay.
Vraiment mu nekk loo xam ne lu am solo la.
Doomu ndey Karim Wade.
Jërëjëf, di la déglu soxna si nga laaj ma
Man de Sall ngaari, wax dëgg Yàlla nag, man dag maa bett moom ak ni ma la bëggee, ni ma la soppee. Samedi nga ñëw ni 12 heures dangaa am, dangay waxtaan, dangay wax ak nit ñi.
ba dem 14 heures yeggal rek.
Nga dem ba ci yàgg 13 heures, nga dem ba ci 14 heures, nga ñëw ni report des élections, dëkk bi toj. Est-ce que report danga ñëw wax loo ko waxee?
Waxewu ma ko noonu de. Tudduma li nga wax, loolu waxuma ko quand même.
Report des élections.
Soxna si nañu wax, bul soppi samay wax yow bu yow yaa ngi njortaat encore.
Doo léegi yow lan, yow léegi yow lan nga wax?
Dañ ko stand by.
Waaw, li ma wax dafa naa ni wax la boo xam ni wax bu sénégalais yépp mun a dégg la.
Ajandi.
Réew mi si pëccëxoo gi am si assemblée nationale, jàmmarloo Guy Marius Sagna di sone fii, kii di dóor fële, mu nekk coow loo xam ne bi ce sont des coow institutionnels.
Man pëccëxoo.
Si loolu, si xalaat bu rafet boo xam ne dafa jóge si ay kilifa yi si réew mi, falaa yam.
Man kilifa comme kan? Déedéet.
Ñu xamal ma ni ma président ak pouvoir bi la Yàlla jox, est-ce que doo ajandi
Doo ajani
li nga xam ne mooy li ñu dëgmal di élection yi.
di élection yi.
Loolu nag muy ñaan yoo xam ne ñaan nañ ma ko, bokk si li tax ma jël décret bi nga xam ni moom moo waxoon ni le 25 février si la ñuy amal li nga xam ni moom la ñuy tuddee les élections. Décret boobu ma indi décret boo xam ni da koy ajandi li nga xam ni
Lan la ñuy
Moom lu muy wax ni?
mooy
ajani?
Moom lu ñuy wax, lu muy wax ni?
élection yi. Ajandi boobu nag,
Ajani nee na aja waa lan la ñuy nee na décret
Man Yàlla xam ne xaw ma li muy wax.
ajandi boobu nag Yàlla mën na dogal.
waa
Wala tax ngay insister ci moo ajandi?
Yow yaa ngi koy dégg.
ajani bi.
Ah Omar, yow yaa ngi dégg li muy wax?
Ajandi dafa am ñaar, parce que il faut ñu aji ko,
Anglais.
Aji
Non non, kii kay
il faut ñu may ma, il faut
ba te gerte tubaab.
ama je man de je laay def man lii du ci li ko xam lu mu wax
ñu may ma luy tolloog 6 mois ngir ma mën a ajji li ma ajandi woon.
Ah, 6 mois.
Ajji ko wutalu gu ma ko dat, dama koy ajji.
kii xam lu mu wax, kii lu mu wax génne man
Su ma ko ajjee ba noppi teg ko ci suuf, xoolaat
Allo DJ Omzo.
xoolaat.
Ah, déet nag.
Allo Baye Assane,
Comment la parce
Kuy am zo.
DJ Omzo man.
ça va?
que émission nga nak wala
Da
Waaye yéen teel yéen da ngeen di foo wala lan?
di ajat
Baye Assane foo ne nii?
mais naka mu naka job bi yaa ngi ah.
Ana kii yaa ngi Gàmbi? Yaaya Jammeh dégg naa day bëgg ñëwaat Gàmbi.
sil
Ok, waa ci kanam nañu déggoo incha allah.
Càmm la ziar bi neexoon na de.
Waa ci kanam. Ok.
su lu ñu su lu ngeen nekk nii quand même, il faut être sérieux quand même,
Ah, kenn xamu ko de.
Adja, ça va?
vous êtes dans un plateau.
Cool.
Naka mu? Macha allah, sa chaîne bi dafa rafet.
Sant Yàlla. Merci beaucoup.
Su ko ana Boubacar.
Jaajëf.
Mi ngi fi di baax.
Yéen daf mel ni président
Ajandi bi
Ah
dégluwu leen ko de.
Ah,
dafa nekk
Boubacar mi ngi ci jàmm.
Ajandi bi la ñuy bañ a dégg.
Mais Boubacar demul woon
ajandi boo xam ni
Mais Modou.
fële, Boubacar demul woon
Thiès.
parce que
fële mission.
ah, temps yi dama demoon Mais ñëw na.
dama bëgg Soxna si.
Waaw.
Ah, c'est bien, macha Allah.
Soxna si. Ajandi.
Mais nan ngeen def ak seen jàng yi ngeen def keroog?
Non, ça va, dem nañ ci jàmm vraiment, ñëw ci jàmm.
Ba pare direct bi macha Allah.
Sëñ bi.
Waaw,
Ma ne dama ne élection yi dama bëgg a jël yëf yi.
Ana njogonu.
Ba pare ñuy waajal Kazu Rajab bi.
Waaw, Kazu Rajab bi yow.
Mais
Kii
Kazu Rajab bi
mercredi. Waa Kazu Rajab.
ñëw leen si ajandi bi.
Adja, Kazu Rajab bi. Eh, appel bi maa ngi nuyu waa kër.
Samedi la, le 12.
Appel bi.
Ajandi, ajandi.
Samedi la. Ah, appel bi samedi la.
Aj nañ ko.
Samedi, samedi.
Samedi du aj.
Noonu aj xanaa lépp lañ ajandi. Merci beaucoup, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal képp ku doon suivre bi lay émission. Waa régie, ñu remercier leen ci njiital El Hadj Modou Diouf, Abdou Top, Ablaye Diallo, ñoom Fallou ak képp koo xamante ni rek yaa ngi doon suivre bi lay émission. Suba incha Allah su Kambaay daana dama wuti ci biir toogu man ma dellu siwaat jeudi ci kàttanu Yàlla.
KP moom sa bopp, moom sa alal, yombal sa dundu ak boutique solution ñoo leen doon may seen émission Taku Show.